Voilà, kooku nag mu ngeen di gis, moom moo di Sako Fofana. Moom nag moo nekk africain bu gën a xereñ ci Ligue 1 français si saison bi nga xamante ni la ñu nekk, muy jëm ci wàllu jeex. Moom Sako Fofana di doomu Côte d'Ivoire, di yëngatu bu baax a baax, di def lu rëy foofee ca Ligue 1. Xam nga saison bu nekk dañuy xool africain yu gën a xereñ foofee ca Ligue 1, ñu dal di leen jox benn trophée. Kon nag trophée bi Moussa Sow mos na ko jël, Sénégal yi bari mos nañ ko jël, waaye nag bi yoon moom ki nga xamante ni moo di Sako Fofana mooy ki ko jël. Même Moussa Konaté mos na ko jël. Kon nag jeex na, jeex nañ ko. Sako Fofana moo gën a xereñ ci joueur africain yi yëngu foofee ci Ligue 1 français. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Allez Sako, bonne continuation. Ay ci ànd rek Côte d'Ivoire def ay résultats, ci continuer sa carrière di gën a neex, ngay gën di gagné ay trophée individuel ba sa carrière boo ëllëgee boo toogee xoolaat ko rek da ngay bég, incha Allah. Allez, bonne continuation. Muy noonu, waxoon naa leen ko encore, ki nga xamante ni moom moo di Ahmadou Bamba Dieng, ndaanaan bi, sama Ibrahima bi ki mu nekk foofa ci Vélodrome. Xam ngeen ne but bi mu dugaloon weekend bi passé moom, Ronaldo sax dugalu ko. Ah, c'est kenn du Ahmadou. Léegi noonu moom nag moo jël maanaam trophée bi nga xamante ni ku gën a rafet début ci saison bi moom lañ koy jox. Kon kiñ ko jox ci saison bi di kenn ku di Ahmadou foofee ca Ligue 1 français, mu nekk lu rëy rëy. Ahmadou nag daal di ko posté ci kontam, dal di kontaan, wane ne bég na moom Ahmadou. Ay ndaanaan sportif sénégalais yu bëree bëri di ko ci félicité. Kon nag mi ngi noonu, moom Ahmadou, ñu ngi ko naan bonne continuation avec l'équipe de Olympique de Marseille. Saison bi ñu jëm, mu dem Ligue des Champions, éliminé Bayern, éliminé Real Madrid, Man City, dal di jël li nga xamante moo di Ligue des Champions, andi ko foofee ci Vélodrome. Kookoy Ahmadou Bamba Dieng, waaju màgg ja, wallaay ndeysaan, Yàlla xam na ko.